Asalaamaaleykum père, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay booy, maa ngi lay fay bu baax.
Gis ne xale bi nga xam ne mooy Ada Fass tey mu war a bëreeg Bébé Bismi, muy xale boo xam ne ndaanaan la, si defet la jógee, Bébé Bismi jógee si kaw victoire. Tey nan ko encadré en tant que coach Ada Fass?
Dañuy sant Yàlla d'abord, di julli ci yonent bi, di ko ñaanal ci suñu barke ndey ak di ñaan ci Yàlla, parce que Yàlla rek ay maye. Ada maa ko yar, Ada maa ko teetee ba jox ko ngemb. Ada jom gi nekk ci moom su rëyee la nekk ci moom mooy xol bi ci boppam dafa rafet. Il fallait que mu am lu mel nii. Ada nag nekk na mbër boo xam ne ñu bëree ko bëgg, mbër yu bëree bëgg a bëreeg moom, mais loo gis rek day ànd ak dal. Lu àndul ak dal man mënuma ko supporter quoi. En tant que entraîneur am da daan dugg ci loo xam ne duñ ko yëgoo man ak moom, mais loolu dañ na. Lépp loo xam ne mu ngi koy dund léegi, bala moo def dara day ñëw tàgguma quoi. Maa ngi ñaan nag ci kàttanu Yàlla, moom mi moom tey maye, Yàlla na ko Yàlla may ndam.
Ñu gis ne jamono ji ñu toll mooy li nga xamante ne mooy Fass, ñu ngi gis ni nga Papa Sow am na combat diggante moom ak Siteu, mais booba léegi Fass ñu ngi laajte Papa Sow ban écurie la nekk, ndax problème bi nga xamante ne am na diggante Fass ak Papa Sow.
Papa dafa juum, suma doom la, dafa juum parce que loo tàggoowul ay mag boo ko defee rek yaa ngi ci erreur, parce que taf papa man doom la ci man, papam suma mag la. Cër biñ ko jox du mas a deñ, mu toxu ak mu ñàkk toxu lépp moo ci yem, parce que am na respect boo xam ne jox na ko bépp doomu aadama. Sport nag moo meloo noonu, da ngay juum ëllëg ñu jubanti la. L'erreur est humaine, ku dul juum amul. Jégalu mën nañ ko ko jégal, mais nag li nga xam ne moom la écrit bi joxe comme raison, comme règle, donc su ko toppoon du demee nii, voilà.
Kon Papa Sow boo gisee ñu bari waa Fass dañ ne moom kenn xamul ndax écurie mu ngi nekk écurie Rési wala Papa Sow ndax mu ngi Fass.
Mooy njuum tigi, mooy njuum tegi, parce que bu tàggoo woon ak ay mag lii ko dal nii duñ ko ko mas a toog di ko ko laaj. Li wér te wóor mooy dafa juum, parce que soo xoolee li ko dese ci làmb bëriwul, te lu rafet nga finiché ko moo ëpp doole, parce que am na yoo xam ne aussi bul bëgg nit ki ba bëgg a song loo xam ne leer na la ëllëg da lay doon loo xam ne da lay indil gàllankoor. Ku la bëggoon ku nekk dana am côté bu mu la bañee, te sport da nga war a toog ñëpp bëgg la, loolooy sport, loolu la quoi.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Merci beaucoup. Li may ñaan nag mooy écurie Fass, man El Hadj Koundoul, man El Hadj Koundoul maa ko yore woon depuis au début. Soo gisee ma bàyyi ko woon, lu amul discipline man bugguma, parce que dama def dama jaar ci aar yu bëri te discipline moo ma ko may. Booy yi dañu ëlbate ko woowaat ma, am na lu tax ñu woo ma, parce que xam na la fa nekkoon nekkatu fi. Li wér te wóor ñëw naa, bépp mbër boo xam ne nekkoon nga écurie Fass benn rek ñëwal, maa ngi lay xaar. Merci.
Jërëjëf.